Di sant Yàlla bu baax, sëñ Abdou Khoudoss, di am mbégte di la féddaliwaat sama cofeel ak sama kóllëre, ndax taxawaay bi nga xamante moom nga am ci doomu aadama yi, taxawaay bi nga am ci diine, taxawaay bi nga am ci faj, ci ñaan. Ma gis bari na ñoo xamante ni nii dan maa woowoon ma boole la ak ñoom, te ñooñu ñëpp amul kenn koo xam ne réccu nga ci gise bi mu gisee ak yow. Looloo tax sama xol sedd, ma toog ma ni xaaral naa la woowaat, ma feddaliwaat kóllëre gi, di la ñaanal sëñ Abdou Khoudoss. Ku dégg sa tur xam ne fu baax nga bokk, ku dégg sa tur gisit taxawaay bi nga xamante ni moom nga ci am ci kër gi, ci Daaru Khoudoss, ci Touba, njabootu Xaadimu Rasuul. Loolu di pas-pas boo xamante ni nii yaa ngi koy wone ci juddu ba tey. Kon maa ngi lay ñaanal yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla yokk sa taxawaay, Yàlla yokk sa wér, ndaxte gis naa lépp loo xam ne jëm na ci paj, ñooña ma boole woon ak yow ñëpp, kenn ku ci ñoom ku ci réccu amu ci. Kon jërëjëf Faye, di la nuyu, di dellu di la ziyaarewaat, nga nuyul mu baax sëñ Moodu Mbàkke xalifa, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wéram, di la ñaanal tam lii nga xam ne moom nga def taxaw ci wàllu paj, ci wàllu ñaan, Yàlla dolli la ci, yokkal la ci, ndaxte lépp Yàlla la, Yàlla moom leer, Yàlla moom àdduna. Yàlla na la Yàlla taxaw, Yàlla na la Yàlla jàppale ci barke Yonent bi. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Et sa télé bi nag, waaw, mi ngi fi, ñu ngi lay ziar bu baax. Xale yi kontaan nañu trop ci taxawaay bi nga xam ne moom nga am, sëñ Abdou Khoudoss Faye. Jërëjëf waay, kontaan naa.